Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaa man ajaaba man istajaaba abi ijaaba fi shanidaay. Jërëjëfati Serigne Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, ku ci nekk turam ak santam. Fépp fu ñuy nit di digloo wala nga ñuy seetaan, ñu ngi lay fekk fa nga nekk, di la jox sa wàccuwaay, di la siyaar bu baax a baax ci weeru tedd yi ñu nekk. Ñu da ko wax weeru safar, nga xam ne saa suñ ko tuddee rek xelu ñëpp day dem ci bis bu màgg boobu yi nga xam ne ku tedd ki Xaadimu Rasuul ci la tukki woon tukkam bu siiw boobu yi nga xam ne tukkib ndamul lislaam la, tukkib njariñul lislaam la, tukkib njariñul mboolem jullit ñëpp la. Képp ku yow ashadu an laa ilaha illallah rek, tukki boobu sa njariñ la. Kon ñu ngi leen nuyu ci weeru tedd boobu, ci bis yu mag yi nga xam ne saa yu nekk day bëgg di poogaru ci mboolem bis yi des, ndax bis bu mag bi nekk ci biiram. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ci waxtaan wi ñuy bëgg a def, nga xam ne dara lalu ko lu fas yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te muy fas yéene waxtaane mbirum màggal gi. Xëy na la ca am dëgg-dëgg ak la ca nekk ci ay mbóot mënee su koo xam, waaye fàtt leen ci tuuti rek ak ci mbirum Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ndax ku ne xam na ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa am yoon woo xam ne da koy doxee, te mooy loo bëgg ci moom muy ay njariñ, dafa am yoon wuy tax nga mën a jaar ci yoon woo ba am ko. Du xëy rek may la dara, lu nekk rek dafa am fu mu koy teg, daan na la yoon wa ci jëm ma nga ne. Su fekkee ne saw fit may na la ko ak sa ngor ak sa jom, mu laal lay tàllal nattu yi. Serigne Touba nag bi mu jógee bëgg lii mu bëgg, suñ boroom da ko tegal ay nattu yu diis yoo xam ne xamal na ko ne mboolem wàllu yi ku nekk ñëwoon nga ngir bëgg xéwal yi ak daraja yi, waaye bu ñu la wanee nattu yi, nattu yi day tiis, ndax buñ la natt nattu wàllu yu, nattu ab yonente la lay nattu. Te ku ne xam na ne nattu buñ ko tegee nit te attanu ko mën naa salit, te su boobaa bu salitee mën naa caa jaare sax yàqule. Kon yoon wi la jaar, yoon woowu wi la jaar, muy yoonu nattu, te muy yoon woowu yi nga xam ne muy tukki ba ak la ca aju. Lu jiitu loolu, Serigne Touba dafa nekkoon ci wetu waajuram. Bi fi waajuram nekkee ba ni fi waajuram jógee, wax nañ ne musa am lu muy bëgg ba lu muy seet, lépp rek daa togg, daa tënku woon ci ndigalu waajuram, yoral ko daara di jàngale alxuraan ak xam-xam. Bi waajuram demee ba jógee fi, ca la tàmbalee sax feeñal yoon wu bëgg a jëm, ndax ku ne xam na ne ba ñuy denc waajuram keroog, Sëñ Tayba Ndumbe Maar Sàll mi ko doon denc, mi ko doon jullee, bi mu ko jullee ba noppi dafa wax ci kanam mbooloo mi da ana Ahmadou Bamba. Serigne Touba daal di wuyu, mu ne ko ginnaaw bi ñu la jaalee ba noppi kat, bëggoon nañ ànd ak yow ñu ànd ci Lat Joor, ndax sa wëllëre waajur la woon di ab xaritam. Su ko defee nga jaale ko, ñu samp la nanu sampee woon sa waajur ngir mu de ko atteel ak toppatoo mbirum diine ji, te loolu gisuñ ci lu dul rafet. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daal di tontu Serigne Taïba Ndumbe Maar Sàll moom mii ne ko li nga wax ci mbirum jaaleeg ak yu mel noonu, loolu moom maa ngi la ci sant bu baax, yàlla na la ci yàlla fay. Amaa nag jëm ci buurub àdduna moom loolu duma ko def, ndax ruus naa malaaka yi di ma gis may jëkkati sama tànk jëme ko ci buuri àdduna yi, ndax ku dul yàlla suñu borom subhaanahu wa taala man duma jug jëm ci yow. Mbooloo mi daal di ku nekk ak na nga gisee wax ji, ñii Yéemu ci ndax jëmm ju mel na Ahmadu nga xam ne ay atam bëreegut ci saaxir, ñu wan la àdduna ju demee nii, war nga war a nekk ak ab buur ci jamono yu naqare jooju, nga mën koo wan ginnaaw ci koo xam ne ay atam bëreegul ci saaxir. Loolu ñenn ñi loolu jaaxal leen, dëddu gim dëddu àdduna. Ñenn ñi ne ah kii daal dafa àndut ak sagom, ndax àdduna ju mel nii jubli si na nga wan ko ginnaaw moom, loolu ku wér du ko def. Wax nañ ne ci la taalee ñaari xasida yi may bëgg a tudd, mooy xaaloo li yarkan li awaabi salaati taws jawaisa tuxni kullama ayni. Mooy ñi ngi naan ma jàngal jëm ci buuru àdduna yi, da nga am ay may, da nga am ay xéewal. Waaye nag ma ne leen fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadi xayral ilmi wa diini. Ma ne leen man kat du ma gërëm loolu lu dul Yàlla, Yàlla rek mooy sama buur, doylu naa Yàlla, Yàlla rek laa yaakaar. Geneen xasida gëm ca taalifaat mooy xaaloo safihun li sarfi anhum basari. Ñi ngi naan dama wéradi, ndax lan wëlbati gu ma wëlbatiku sama bët jëmee ko ci lu dul Yàlla, ci lañ nekkoon damaa wéradi. Waaye nag ak ñàkk xam la rek. Kon foofu la njëkk tàmbalee feeñal yoon moom bëgg a jëm. Bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee, mu continuer lam nekkoon, la fi bàyyam bàyyi woon, muy jàng ak jàngale. Wax nañ ne def na ko am at ak lu ca tegu. Ci la woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji, daan na leen képp koo xam ne danga fay ñëw ngir njàngum kese kese kese, bis na tey mën nañ laa yeewi nga dem wuti ko faneen foo ko mën a amee. Koo xam ne ni li nu bëgg nga bëgg, muy yoonu tarbiya. Boobu nit ñi xamagul lan mooy yoonu tarbiya, ndax la xewoon boobu mooy jàng ak jàngale, mooy mokkal alxuraan, jàng xam-xam farata yeeg sunna yeeg yu demee noonu. Waaye àgg ca Yàlla ak tarxiya ak yu demee noonu, boobu nit ñi xamaguñ ko woon, muy yoonu tasawuf. Ci la ñu bari ci mbooloo mi daal di dem, ndax moom ba mu ko waxee ba noppi daal di dugg ci biir jàpp ñaamuram. Mbooloo mi ñii ne nañuy toog, ñii ne nañ dem, ñii ne coow li bari, bu mujj daal li ëpp ci mbooloo ma daal wax nañu dañoo dem, am ñu fa des ca mbokki taalibe yi ànd ak moom ci liggéey. Mu tàmbale liggéey boobu nag, mu tàmbale ko, ku ne xam na ne Mbàkke Kajoor la woon, ca la njëkk woote yoonu murit. Daal di dem ba jëmmi jamono mu ñëwaat Mbàkke Bawol, mbooloo mi gën a bari, yëf yi di gën a xumb. Ah, fekk da ko seq ak ñoo xam ne ay doomi soxna lañ. Lor ji tàmbalee bari, ndax ñëpp bàyyi nañ ñañ doon jàpp jëm ci moom, ndax liñ gis ci moom mosuñoo gis ci kenn. Mu jógee Mbàkke Bawol dem sanc Daaru Salaam ngir bëgg faa gën a amug yaatu, ngir bëgg a mën a ànd ak donge yi, gën a mën a toppatoo mbirum suñu borom. Bi ñëwee Daaru Salaam, wax nañ ne 1886 daanaka yàggu fa, ci la dem sancee Touba. Touba ak Daaru Salaam ku ne xam na ne daanaka soriwul. Bi mu sancee Touba it, Daaru Salaam da ko bàyyi ak Maam Cheikh Anta ak donge fa nekkoon, daal di ñëw sanc Touba. Touba nag muy bërëb bu yéemi boo xam ne wër na ko ay at yoo xam ne dafa doon wër bërëb boo xam ne fu kenn mus sa mooy Yàlla. Mu mel ne ak leer goo xam ne da koy wër, saa su jubloo penku leer gi mel ne lu koy woo sow, su jubloo sow leer gi mel ne lu koy woo penku, mu di ko wër lu yàgg yàgg ba suñu borom subhaanahu wa taala xamal ko ne bërëb boobu mooy Touba. Wax nañu keroog ba mu fay njëkk a dem, Sëñ Afiya Mbàkke la àndaloon di rakkam. Wax nañu keroog ba mu demee da ko bàyyi ci genn garab, dugg ci àll bi lu yàgg yàgg, fu suñu borom xamal ko ne ko fa nga bàyyi jëmu jooji day fa la bërëb bi nekk, mooy fii jumaa ji nekk. Mu delluwaat xam ne kon fii mooy bërëb bi. Wax nañ ne keroog julli na fa, ñaan na fa, def na fa lu ne. Bi mu sancee Touba nag, mbooloo mi mel na ne gën nañoo bari Touba di ñëw, ñii di tak wut mujj ñi am ay soxna, mel na daal dëkk bu mag. Mu mujj woo Sëñ Mbàkke Buso daal di diisoo mu xamal ko ne ko daal dama bëgg a sanc dëkk boo xam ne dañu fay jaamu Yàlla, waaye nag ñu ràññale li ñuy wax tarbiya gi ak njàngum alxuraan mais xam-xam bi, nga xam ne dañuy séparé wu, nga xam ne ñiy tarbiya woo ak ñiy jàng daal ku ci nekk ñu mën laa ràññale daal, ndax fii mbooloo mi mel na ne bari nañ. Ci lañ ci Sëñ Mbàkke Buso rafetlu xalaat boobu, ci la sancee Jolof, fi ñu koy wax Mbàkke Bari. Bi mu sancee Jolof moom it mu continuer yoon woowu rek, wax Sëñ Daam Abdourahmaan Lo muy jàngale alxuraan, Maam Cerno Birahim booba di jàngale xam-xam. Ci noonu la continuer. Waaye li ma waxoon ci njëlbeen nag mooy suñu borom bu la bëggee may ay may, faaw mu teg la ay nattu. Fekk jaayante woon na ko suñu borom subhaanahu wa taala ca ësal ngir nattu bi mu war koo yanu, ngir bu ëllëgee mu mën a añal képp ku ko yaakaar ak képp ku julli rek. Ndax ndab li moom ñëpp xam nañ ci, ku ñëw rek te sa loxo set, boo dugalee mën nga caa xewlu ba doyal jug dem, ndax Sëñ Tuubaa li mu yor du jeex. Wan xaalide bi lantihaa in xiraa Yàlla wax, suñu borom jox na ma may yoo xam ne du jeex mukk. Lu du jeex nag kon mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci la ko dogalub Yàlla, buur yi fi nekkoon ak ceddoo yeeg yu demee noonu jaxase ko tubaab yi, wax ci moom wax yu baree bari. Ci sababu saayir si rek tubaab yi yónnee ko ay leetar sax yu bari yoo xam ne dañ ko doon woolu, waaye Sëñ Tuubaa boobu amul ndigalul wuyu ji leen. Tubaab yi jàpp ne dañoo bañ, ñu yebal ab délégation ay soldaar ñu war a jël ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Wax nañ ne fekk Sëriñ Tuubaa jot na ndigal ci biir loolu jóge Mbàkke Bari moom bisu samedi muy 18 ci weeru safar war a jàlloo ji ak tubaab bi. Wax nañ ne keroog ña nga daje Jeewal, foofa lan daje woon keroog. Ñëwee ba deewal daje fa ak tubaab bi, wax nañ ne keroog fa lañu fanaan foofa ca Jeewal. Gis nga foofu sax fa lay waxee ay siminillahu inda jeewali iblisa isnadituhu bi yaawali, mooy xasida googu bayit woowu nga dégg mu ne suñu borom naaguloo na ma ci iblis, maanaam iblis naagu na ci man, dootuma mënal dara. Foofu ci Jeewal la ko waxee. Ginnaaw ba ñu jullee suba la fa jóge Jeewal, fa lañ fanaan ba ñu julli suba dem Kokki. Kokki fa lañ yenn. Kokki nee nañ fa la tàmbalee taalif sax asmaa ahli badrin gu siiw googu, foofu la ko tàmbalee taalif, waaye Ndar la ko yeggalee, la yeggalee jëmmi xasida gi. Ba mu jógee Kokki jaar na Louga, ba mu jógee Louga nag ci la doog a dem Ndar. Ba mu demee Ndar, Ndar am na fa weer wala sax ñaari weer, ndax weeru safar yëpp fa la ko def ak weeru rabihul awal, mooy weeru gàmm. Fekk tubaab bi booba jàkkaarloo nañoo moom di ko wax ne ko yow daal nee nañ lii nee nañ laa. Sëriñ Tuubaa nee na lañ ko doon wax lépp ku am xel sax waru ko mën a def, waaye fekk ña ko doon soxaree ak ña ko doon noonoo wax nañ ci moom wax yoo xam lépp dara du ci dëgg, waaye loolu mooy sababu saayir si rek. Fekk lu mu jaayante woon ak suñu borom la, te xam na ne faw mu jaxasoo ak tubaab yi ñooy ay noonam, ñu du ko def la gën a metti te du ci man te du sañ a dellu ginnaaw ngir mu doog a am pay gi mu am nii. Mu nekk Ndar ba weer woowu jeex, mooy def na fa ñaari weer, ca lañ ko jëlee nag Ndar war ko yóbbu Ndakaaru. Moo tax sax Sëriñ Musaa Ka mu nga wax ci waaye naan bisub keroog lañu ko dugal gaal jéeri mu jëm Ndakaaru, Bamba naan mu jiiri allamani Rahman fi sabina bi annani xadimu sil madina fi laylatil jumaati lañu ko dugal ci néeg bu lëndëm, noonu naa ko làmbal mu làmb daj ay gobar ak i jaasi, ñu dem mu des fa ak rabbu. Nee na mu jublu xibla daal di kàbbar, nee na keroog mënut a sujjóot ngir tartar, mu jàng fa bàq ak ximraani, Jibril tijji néeg ba leen xuraan yi. Am na fa yaaru guddi lekkul naanul lu dul leer Yàlla kooku naanul. Nee na keroog gis na fa sun maam Jaara mu di ko naax di ko doole ay Jaara. Nee na keroog gis na fa rasulullahi mu dee ko loolu deefu ko xam billaahi. Ñool maa ko naan ko xalamal as-saxaaba bu tudd xamsa loolee xitaaba. Loolu lépp ca guddi googu la amee, guddi gu tar gu doy waar. Gis nga li ko Sëriñ Musaa Ka waxee, nee na ba mu duggee keroog nee na ay jaasi ak ay lu ne daal ci xeeti mettit fekk na ko ci néeg boobu, muy néeg bu lëndëm bu xat bu doy waar. Ba sax ci biir néeg boobu ci lay wax ne isaa sakru salikal mabida wa salikal amira wa suboota taara ilal jihaad bil almaay nafsi walakin sabanil maay. Nee na saa su fàttali ko guddi googu ak tubaab yi nga xam ñoo ko dugal day bëgg a jóg sax jihaar, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy dalal, daal na ko jégalal noonu. Nee na keroog Israfil, Jibril, Mikael, Israfil, Asrail sax teew nañ te néeg boobu ngir bëgg alal noonu, waaye mu ne leen bàyyi leen rek. Suñ maam jaar fekk na ko ci néeg boobu, ñaax ko, dolli ko ay kii, xamal ko ne ko lislaam jëpp ña ngi ci ginnaaw, daan na ko wéyal rek. Yonent bi sallallahu alayhi fekk na ko fa, nee na dee na ko loo xam ne nee na kenn du ko xam, diggante moom moom rek lay am. Nee na daa mujjul néeg bi leer naññi, mu dundal guddi gi ba xëy suba ci samedi ci ajuma ji ci la yéegee gaal gi, waaye nag jotoon a dem ajuma ji mel na ne fa la yenduwaat fanaan fa ba xëy suba samedi ca la defee tukki boobu. Nga xam ne kon day mel ne samedi la jógee Mbàkke Bari, waaye samedi ci la jógee Ndakaaru, waaye diir mu jógee Mbàkke Bari ba am ba ñëw kii, kon mel na ne mën na ñaari weer, ndax safar la jógee fii te gàmm nañ ba noppi mu doog a tukki boobu. Tukki bi nag bi mu ko kiyee du ci bari nettali na ko boppam, daanaka day gudd gudd goo xam duñ ci mën a dugg lu rek ñu détaillé ko, waaye ci gàttal rek ba mu duggee nee nañ romb nañ Kunaakiri lañ njëkk romb. Ba ñu rombee Kunaakiri am na sax nee nañ benn mbokkum jullit mu baax moo xam ne fekk na ko ci biir gaal gi, daal koy ziar, daan na ko man kat dama dégg ñu ne ña ngi lay yóbbu Gabon, moo tax ma ñëw fii di la ziar. Moom Kunaakiri la yéege. Sëriñ Tuubaa nee na ci turu ci waajooju laa xamee ne Gabon lañ may yóbbu, waaye nee na xamutoon ne sax Gabon lañ koy, nga xam ci waajooju ci la xamee ne Gabon lañ koy yóbbu. Ñu romb Garambassa. Garambassa nee na am na ci benn mbokk moo xam ne ku doy waar la, da doon daa biñu àggee Garambassa ci la doog a nemmeeku ne sëñ baa ngi ci biir gaal gi, mu ñëw tàmbali ko wax yu doy waar, waaye suñu borom dox diggante ak moom, gaal gi am riir moo xam ne daanaka mënut a wax, mu dem na toog ba gaal gi teer far ni ba ni gaal gi teeree daal riir moomu dañut, suñu borom dox diggante moom noonu boobu yi. Loolu tax mu naan adiyati shafat la daa Kunaakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri barra anillahu la daa Kunaakiri min kulli jalibin ilal manakiri ashaba anillahu fi Karambasa xabla mubarishi wa ani xalbasa. Kon bayit yooyu foofu yi la ko waxee. Bañ jógee Kunaakiri romb Karambasa, nee na fi ñuy wax daw mi àgg nañ daw mi foofu it suñu borom xamal ko ne ko fekk mu yoroon benn bitéelu sikki, suñu borom ne ko sànnil bitéelu sikki bi ci géej gi. Waaye nee naka mu ko def rek bañ ba gaal gi teeree rek mboolem jullit ñëwoon nañ jógo nuyu si, waaye ku ci nekk daanaka nuyoo nga ak bitéelu sikki. Nga xam ne kon moo xam ne kon la ko suñu borom digaloon rek ci lii la ko fayee. Moo tax mu ne daxaan yar raxi mu inda daawumi liya bi ma ax na anit tazawumi. Bañ àggee Gabon nag nee na Libreville la wàcc, Libreville fa la wàcc, waaye nag yàggu fa lool, def na fa 3 weer. Ginnaaw bi la fa jógee dem Mayomba. Mayomba fa la am juróomi at, nga xam ne li ëpp ci liggéeyam kon boo seetloo Mayomba la ko def. Waaye nag nee na Mayomba googu daal liggéeyal naa fa Yàlla ak yonent bi liggéey boo xam ne ca la mujjee mel na jant ci ak yëkkatiku ak ci daraja ak ci njariñ loo xam ne daal day yaatu mboolem lislaam yëpp, mboolem julli ñëpp. Nee na ci Mayomba gaagu la ko liggéeyee. Mayomba lu baree bari xaw na fa li sat bi kaw nii abdaman yaxfiru janba wa kaw nii xadamal Mustafa bahra Mayomba. Gis nga xasida yu bari mu taalif ko woon. Nee na taalif na fa xasida yoo xam ne benn wàllu yu musta taalif yooyu. Madaxtuhu madaxan la daa Mayomba maa yoo kafa san ba madatu inna unaas galba matan kafa an misli kulli wali. Maanaam bépp wali yu daal nee na rotte nga ci taalif bayit yu mel noonu yom taalifee Mayomba. Mu jóge fa dem Lambaréné, nga xam ne ñetti bërëb yooyu koy mel na diiru mu nekk Gabon ci ñoom 3 at ci ñetti bërëb yooyu la nekk, muy Libreville, Mayomba ak Lambaréné. Wax nañ ne bis ci biir tukki bi am na ci bis boo xam ne dafa am benn nit ku ñuul ku ñëw ci moom yor jees daal koy tim, daan ko Ahmadou Bamba moytu ma, man kat sama maam moo daan rey wàllu yi te man may ab sëtam. Sëriñ Tuubaa neen da ko fekk muy waaye daa jël xel mi joxoñ ko, daan na ko yow kat doo sa maam te man du ma wàllu yi sa maam daan rey. Waa ji tiit ba wañ sànni jaas yi. Nee na am na bis boo xam ne dafa am benn kilifa tubaab goo xam ne da doon ñëw ci dëkk ba mu nekk, ñu di ko teeru ak di ko teral ci wàllu teewal ko ay drapeau ak comme ni ñuy teeroo gan rek, defaraat yoon def yëpp. Bi mu ñëwee nag moom waa ji, moom kilifa tubaab boobu dafa ne ci sëñ bi lay dëkk lay njëkk a dem fekk ko fa mu nekk. Bi mu ñëwee nee na da ko doon jox loxo moom tubaab bi, Ahmadou dem ba yëkkati loxoom, suñu borom xamal ko nag innamal mushrikuuna najisun, yaa ayyuhal lazina aamanu innamal mushrikuuna najisun. Loolu mooy tubaab yi ay yéefar lañ, maa sobe lañ, way bokkaale ñi sobe lañ. Suñu tubaab daal di yëkkatiwaat loxo bi tegaat ko, maanaam ginnaaw da ko yëkkatoon ngir wëkk ko nuyu, waaye mu dellu si waat loxo bi. Tubaab bi nag daal di jaaxle ci loolu, daal di jàpp ne sëñ bi da ko mere wala xëy na daa jàpp ne sëñ bi daa bokk ci noonu yeeg yooyu. Mu xamal interprète bi mu ànd daana ko xamal ko ne ko daal man am aw jur laa ko ëmbal, ndax benn mbokkam bu nekk Sénégal moom xamal ne dañ koo tooñ nekkal ko fii, ma ne woon mu ne moon boo ñëwee na nga ko nuyu te siyaareel ma ko, loolu rek moo taxoon ma di fa ñëw. Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko it du jaageen damaa jàpp nag maa bañ moo tax ma def lii, fekk ndigalu Yàlla la ci am rek. Bi mu demee ba tubaab bi dem ne suut, suñu borom ne ko teral ko, mu yónnee ko ay teraanga. Loolu yi kon fa bërëb boobu la xewee. La ca gën a fës ca la fa feeñ ci xeeti karaama it bokk na feeñuk ahlu badrin. Kon xam na ne loolu lu rëy la. Ahlu badrin googu ca Libreville la feeñee. Nee nañ ba mu ñëwee Libreville dañ ko booleeg soldaar yi, bàyyi leen ci benn kër. Soldaar yi neen di tox di def lu ne di ko lor, waaye nee na mu muñ ko rek ngir xam na ne soldaar yooyu de ku ci nekk ci ñoom munkar, maanaam raqiib ak atiid mi ngi say mbagg, te li nga leen def mi ngi leen lor, waaye ñu ngi koy muñ ngir ndigalu Yàlla. Kon man danaa ko muñ ngir liñ koy muñ ñoom malaaka yooyu. Nee na am na bis boo xam dañoo génn fa ñuy entraînement yi rek, ahlu badri feeñ fa, malaaka ya ànd ak yonent bi tiital leen. Seen kilifa gi ñu àndoon daan na leen lii nag bu leen ko wax kenn, nëbbu leen ko. Leneen Sëriñ Tuubaa ne ca lañ jógee nag di ma bàyyi xel, daanaka coono yu bari ak yu bari bari ñu mujj wàññi ko, ndax xam nañ ne tubaab bi sax am na bis mu ñëw ci moom ne ko daa mel ne nag yow boo am na ñoo xam boo bëggoon ñu lay dimbale dana ñëw dimbale la, ndax nit ñi moom fekk Sëriñ Tuubaa mel na daal ko ci xamul dara di ko bàyyi noonu rek muy wax. Waaye ahlu badrin daal nee na foofu la feeñoo. Moo tax ma ne yasir lil muna la daal limal wari man xaadali maa xaaba an kulli wali. Fa libari wali neen la ma suñu borom mayee loo xam ne faddu na bépp wali, mooy ahlu badri daal ginnaaw yonent bi Sëriñ Tuubaa rek lañ ma gis mu ñu feeñu ko. Moo tax ma ne lii xaada ahli badri usooda man sasel waase wala xasuuda. Waaw, kon fa ahlu fa libar wali fa la ko ahlu badri feeñee, muy loo xam ne ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul rek moo ko am. Moo tax ma ne ilay xaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abada lil mumkin. Suñu borom may na ma loo xam ne mosu ko may kenn te dootu ko may kenn bi ila yawmi diin. Foofa yi lañ ko boole woon ak aw nag woo xam ne dañ ko bàyyi woon, nag wi dañ ko yóbbu ci yoonu xat jaarale fi Sëriñ Tuubaa boole ko nag wi. Wax nañu bi nag wi ñëwee ba jege sëñ bi rek daa daal di naaw mel na ko amee laaf ba nii may waxee kenn gisul nag wi. Yooyu yëpp foofu la xew woon. Kon muy tukki bu doy waar bu métti boo xam ne ay nattu ak i jafe-jafe xat-xat rek ci la fa nekkee woon. Li lay wan ne foofu dafay wéetoon mooy nee na am na benn koor goo xam ne dafa woor ba koor gi jeex, nga xam ne koor gi sax nee li ko daan xamal mooy suñu borom moo koy xamal, ndax booba nit ñi booba ña fa nekk weeru français la ñuy topp, waaye xamuñu ay weeru olof ak yu demee noonu. Nga xam ne suñu borom moo koy xamal ne ko weeri feeñ na, mu war a woor wala mu war a woori. Nee na ba mu wooree ba woor gi koor gi jeex, mu jug génn ne day julli, waaye ba mu génnee gisul kenn ku mën a àndal julli. Nee na daal ñaari xel yu jigéen daal la gis yoo xam ne bu kàbbaree ñu ree ko, Bu jàngee ñu ree ko, bu rokoxee sujjóot ñu du ko ree ndax xamul ni muy def. Ñoom ñaar kese la gis, nga xam ne kon foofu wéetoon na fa lool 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 lool. Foofu it ca Gabon fa la jaayanteeg suñu borom, xamal ko ne ko ah yow kat suñu borom yaa wax ci làmmiñu yonente bi, muy li ñuy wax hadiisul qudsi yi, daan ne bépp nit muy doomi aadama suñu borom dalay bindal ñaari kër, muy dalay bindal kër ci àjjana, bindal la kër ci sawara. Nee na boo góorgóorloo ba dem sawara, maanaam boo góorgóorloo ba dem àjjana, dañ lay wan sa kër ca sawara, daan na la kat yow mii kat boo sàgganoon fee nga jëm, boo weddee Yàlla nag sàggan ba dem sawara it daanu la wan sa kër ca àjjana, boo góorgóorloon fee nga jëm. Sëriñ Tuubaa ne ko nag ginnaaw yaa wax loolu yow suñu borom, te nooñ yi nga xam ne ñi yaa ngi ma booleeg ñoom ñu lay weddi ak a mooy ak di la dënge, maa ngi lay ñaan seen kër yooyu yi nga xam ne ña nga woon ca àjjana te ñu war a dem sawara nga jox ma kër yooyu. Suñ moo xamal ko ne ko may naa la ko, mu ne léegi def naa ko addiyee saxaaba yi. Moo tax mu ne ataytuhu sahbuhu manasila, ataytu sahbuhu manasila xida fi jëlati lati ixtabat xaman arbi mutayyaban lil xalada inni jaaxaltu adaya li sahab radiya anu man amani an sahab. Kon mooy kër yooyu yi nga xam da ko jaayante suñu ba su ma may ko ko, nee na da ko def addiyee saxaaba yi. Loolu it moom lañ xam ci kooku njëkk def ci adduna bi, ci wàllu yi, ci nit Yàlla yi, mooy jël ay kër yi àjjana jox ko saxaaba yi. Sëriñ Tuubaa lañ ko jëkk gis. Kon tukki bi moo demee noonu, nga xam ne la ko sabab te mooy lii ma njëkk a wax léegi rek, mooy xéewal la goo xam ne suñu borom da ko war a jox te faaw mu jaar la ko ci ay nattu. Mu jël nattu yooyu muy nga xam ne ku dul moom rek attunul nattu yooyu, suñu borom teg ko ko ba tey jii mu am lii mu am. Kon loolu yi ginnaaw Yàlla moo sabab màggalu Tuubaa gi. Moo tax mu ne xaabat ma xaami an siwal bàyyil xadim, ku dul suñu borom rek nee na sama maa xam umte la. Kon Sëriñ Tuubaa day am lu ñu mën a xam ci moom rek, waaye Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg suñu borom rek moo ko xam. Moo tax bëgg Sëriñ Tuubaa ak reconnaître ko day lu war, ndax daa liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonente bi, liggéey bu sell boo xam daa mujj Sëriñ Tuubaa suñu borom mi moom lépp jël lépp teg ko ci loxoom. Moo tax ne lu waay bëggati rek ci man mii lay jaar doo koo mën a am. Moo tax mu ne boo dee wër kaaba gi sax weddi ma man Sëriñ Tuubaa, sax wër kaaba suñu borom du ko sax. Moo tax mu ne tawaafu alaya tawaafu kulli man alaya ankara xindal ilaa wa nabi la muskara. Nee na boo dee wër kaaba gi te weddi ma man Sëriñ Tuubaa, nee na Yàlla du la sant, yonente bi du la sant. Loolu mooy daa dem ba àgg ci Yàlla foo xam ne suñu borom daa jël lépp jox ko ko. Waxul mu dellu waxaan ajur la si nafaani walam yatub saxaawatan tadum fi umul kutub. Nee na yoolu képp koo xam ne yaa ngi xëccoog man dara man Sëriñ Tuubaa te tuubuloo ko, sab yool nee na mooy taxit guñ bay bind te ndey tere te duñ ko farate. Kon ku dul am murid sax war nga bëgg Sëriñ Tuubaa, ndax ndamul lislaam la, ndamul jullit ñëpp la. Li mu doon liggéey lislaam képp taxu mu di ko liggéey, jullit ñi képp taxoon mu di ko liggéey. Moo tax am fu muy ñaanal na abdi abdi la si xadamani ihsaana malakan aw insan aw mastura. Suñu borom mayal képp ku may liggéeyal, may ko lu baax, may ko lu rafet, moo xam muy malaaka, kon xam na ne am na malaaka yu koy liggéeyal, aw insan moo xam muy nit, aw mastura moo xam muy jinne. Kon am na yeneen i liggéeykat yu dul nit mooy Sëriñ Tuubaa. Kon nañ sax ci di ko liggéeyal bu baax a baax a baax. Ajurul la si maa ngi doxoo laa yeen faru googu mu wax wasalli wa maxtaraahu nafaru. Suñu borom may na ma lu du jeex, moom mi nga xam du jeexal may na ma lu du jeex. Kon Sëriñ Tuubaa lu mu yor du jeex. Kon na taalibe bi yëpp gën a góorgóorlu, gën a jàppaat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wala niyal abraar fi uxraaya wan xaadali bi leen xiraaya. Ci liggéey boobu ba mu ko liggéey boobu la ko suñu borom jox loo xam ne nee na du jeex ba ilaa yawmi diin, ñëpp xañ nañ ci. Jazaau man jalla anil misaali li xaara ma xamaanil amsal. Suñu borom may na ma loo xam ne faddu na samay kem, mooy sama benn morom mënatu ko am, amul morom. Moo tax li nga dégg naa suñu borom amul morom, loolu moo ko njëkk bind. Axtaytil jamii doona salibi wala taqudu soxla waxta talibi. Suñu borom may na ma lépp nee na te doolu ko nanguwaat. Kon kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax Cheikh Sidiya Baba daa koy seedal seede yu rafet, nga xam ne am naaru gànnaar la woon. As-cheikhu ni'matun awlaaha aashil xalaaxi kullaha mawlaha. Cheikh Sidiya Baba nee na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xéewal la goo xam ne suñu borom moo ko wàcc mbindeef yëpp, nga xam ne moom yëmul sax ci doomu aadama, waaye mbindeef yëpp nee na Sëriñ Tuubaa seen xéewal la. Cheikh Sidiya Baba moo ko wax. Cheikh Saxadu Abi ku ne xam na ak wilaayam, mu doon setu Yonent bi direct. Dafa wax Sëriñ Tuubaa alifa samaanu la yaxtiyanna bi mislihi alisat yaminuka yaa samaanu fa kafir. Dafa wax ne moom Cheikh Saadu Abi jamono bu dee da ngaa giñ ne da ngay indi ku mel ne Sëriñ Tuubaa, bay boo nga kafaar, ndax xam ne loolu mënta nekk. Mooy ku mel ne Sëriñ Tuubaa, Cheikh Saadu Abi nee na mënta mën a mënta amaat ci jamono ku mel ne Sëriñ Tuubaa nee na mënta am. Moo tax mu ne xani addisa diinil xaribi allati xadaa yettihu suróoru min ko miftaraahu. Moom daf ne diine ci jëm boppam moo maanaam moom la moo maanaam moom lay ndokkeel, maanaam ñibbisi gi Sëriñ Tuubaa ñibbisi daal nee na loolu ndamul diine la ci gàttal. Nga xam ne néew ndamul murid wala waaye ndamul diine la. Nga xam ne di mel diine daa tumaranke woon lool. Sëriñ Tuubaa tukki tukki boo xam ne moo jàmmaaloog nooni ba faagaagal leen te Yëkkatiwut bant, yëkkatiwut xeej, yëkkatiwut kii, teg ko rek ci kaw Alxuraan ak liggéeyal yonente bi ak tagg yonente bi ba not noonu yooyu ñëw nag diine am li am ndam. Moo tax ma ne xani andi si diine, maa ngi ndokkeel diine ci loolu. Am beneen naar boo xam ne bi muy seede Sëriñ Tuubaa dafa wax ne la in fuxta kullal awliyaa mutaaxiran ba xayril baraaya fil xuruunil awaaxiri. Dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ci ñu mujjee ñëw nga bokk, waaye yaa kawe ñëpp. Ñu ne ko ah, moo mujjee ñëw boobu ko, mu ne waaw, ndax yonent bi moo mujjee ñëw boobu moo gën ci mbindeef yi. Kon loolu di kéemtaan. Am keneen koo xam ne taqdimu Ahmadu Bamba Abdullahi yaarifu xayru xabillahi, nee na jiitu gi Sëriñ Tuubaa jiitu, nee na kurut ab dof rek nee na ump la Sëriñ Tuubaa. Nee na gi jiitu nga xam ne ñii ay naar lañ yoo xam ay kilifa lañ di ay wàllu yu mag a mag, waaye ñoo ko seede ci Yàlla, ñoo ko seede ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ne man sànni ne xayri xadil Mustafa fa inna ni axdimu fi Mustafa axdimu ila duxul janna daaril xalaal wal munna wal minna. Man daal ku ma njorte lu liggéeykatu yonente bi juum nga sa njort loolu, damay liggéeyal yonente bi ba ni muy dugg àjjana. Man sanna annahu yakun abada yurdihi billazi ka ximati bara faqad lahu dalal wal illa yan xaalu minu bil xalaalu. Nee na képp ku njort ne ni ma yonente bi gërëmee ci liggéey bi ma koy liggéey dana la gërëmee noonu, nee na woro nga. Ni ma yonente bi gërëmee ci liggéey bi ma ko liggéeyal, amul kenn ku ko mën a liggéeyal liggéey bi mel nii mu gërëmee ni ma la gërëmee. Nga xam ne kon faddu na li Sëriñ Tuubaa am, faddu na. Moo tax mu ne madatoo xablu la laa li ma wari matan wana an misli kulli wali, maanaam tagg naa ko moom yonent bi tagg yoo xam ne fa libar wari lot na bépp wali, benn wali mënut a tàggee noonu yonent bi tagg yoo ko saf noonu. Moo tax mu ne loolu Alxuraan hadis rek sama xasida yi la Yàlla gën a bëgg, sama xasida la yonent gën a. Moo tax mu ne isa katabtu ihtasa arsul baaxi wa sabbaxal malaayika tibaaxi. Nee na su may bind sax nee na ars day jaayu, kursi day jaayu. Haajir xasaayida xulul anbiya maa malaayika rusul anbiya, maanaam sama xasida yi nee na day dugg.
الأرض بكاء فكل من أبكى أسن كرسي بكاء.
Waaw, kon noonu la demee daal, nga xam ne tukkim bu rëy boobu lii lépp ngay gis ci xeeti xeewal, loolu lii rek moo ko sabab. Moo tax mu ne sababu xaybat ya an Allaha araada an anaala minul jaaha wa an akuna saafian li xawmi xaadiman fi dawmi wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi la wax. Nee li sabab sama tukki bi daal mooy suñu borom moo namm sa ësal ma war a ràmm sama nit, sama xeet, di sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am daraja joo xam ne kenn musu koo am ci àdduna. Wala xaada charran xaaba an xayril muy wax, suñu borom jox na ma mbóon moo xam ne ku dul Yàlla suñu borom ëmp na la. Lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral badi ajaman lil kaw nii, sikki sàkkaw ma ne man Cheikh Ahmadou Bamba dëkkaale bi suñu borom laa. Moo tax ma ne jaawartullahi bi kitaabihi ilaa duxooli jannatu, maanaam dëkkaale na ak suñu borom ci Alxuraan ba kii ak muy dugg àjjana. Ku dëkkaale ak suñu borom nag kooku ku doy waar la. Ndax wax nañu dara na wax yaa rabbi, yaa rabbi, yow sama borom, yow sama borom. Suñu borom nag déedéet, bul waxat yaa rabbi, del wax yaa jaar, yow sama dëkkandoo. Kon Sëriñ Tuubaa mbiram fu kawe la nekk, fu doy waar, fu yéeme, nit ñi sax xamuñu ko, ëllëg rek lañ koy xam. Kon bisa bu màgg bi mu woote ko ne bu accepté ginnaaw ba lii ma am lépp ci xeeti xeewal ci bis bi ci laa ko amee, mooy sababu tukki boobu. Kon mu ñëwee na ngeen ma sant la Yàlla. Gis nga philosophie boobu lan mooy ak cant. Cant xam nga ne ku ne xam na ne Alxuraan dafa wax, suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne wala tajid aksarum saakiran ak wa qalilun min ibaadiya shakuur. Te mooy seytaan dafa waxoon ne suñu borom dinaa far ak cant ci sa xoli jaam ñi ba nga xam ne duñ la mën a sant. Sëriñ Tuubaa daal di ñëw dekkel ak cant, daane na ngeen sant Yàlla ndax ngeen yokk. Suñu borom daane li néew ci samay jaam dañuy maanaam duñ ma sant, mooy Yàlla da leen defal xéewal ñu xéewaloo xéewal gu ma fàtte Yàlla. Ak cant mooy Yàlla defal la xéewal, ñàkk sant mooy Yàlla defal la xéewal ba noppi nga fàtte ko bañ ko sant. Sëriñ Tuubaa daan na ngeen ma sant la Yàlla, boo leen ma sant Yàlla def ko ci anam dëgg, anam bu worma, anam bu fonk, ëllëg yow la xëyam lu ma am ci sama tukki bi ñoo koy seddoo, mooy bisu màggal. Kon bis la boo xam ne bis bu màgg la, képp kuy ab jullit, waxuma la murit, waaye képp kuy ab jullit rek màggal Tuubaa bu ñëwee war nga ko bàyyi xel, war nga koo fonk, war nga cee jëf sa kem kattan, ndax bis bi moo ni toll, bis bu màgg la fa Yàlla, bis bu màgg la ci yonente bi, bis bu màgg la ci Sëriñ Tuubaa. Rawat na murit yi nañ ko gën a fonk, luñ ko fonk rek doyul. Ku nekk na nga miiraas sa bopp, na nga ci jiital yéene, na nga wormaal bis bi, na nga ànd ak teggin boo ñëwee, na nga ànd ak set, jàng Alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, tuub, sant, berne. Loolu mooy màggal. Màggal baatu wolof la, waaye Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ku ko màggal da nga am ñetti guddi yi gën a màgg ci àdduna, da nga am tiyaaba ju toll noonu, da nga mel ne ku màggal ñetti guddi yooyu. Mi moom mooy mawludu nabi, juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Keef gi mooy kazu rajab, lam gi mooy laylatul xadr, ndax ñetti guddi yooyu mooy ñetti guddi yi gën a màgg ci lislaam. Sëriñ Tuubaa ne boo màggalee bisu màggal da nga am tiyaaba mel ne ku màggal ñetti guddi yooyu. Te ñetti guddi yooyu li ci suñu borom wax, yonent bi wax ko ci, Kenn xamul tiyaaba ñu toll. Kon màggal bis la boo xam ne lu ci nit amul rek ci xeeti tiyaaba ak xeetu ngëneel ak xeetu sa diggante ak Sëriñ Tuubaa rek ci yow la, ndax Sëriñ Tuubaa moom wan nañu yoon wi ba noppi. Kon nañ koy defee nag mooy li ma wax, jaamu Yàlla ak berne, mooy jàng Alxuraan ci ku ko man, jàng xasaayit, boo ko mënul nga joxe ay berne di ko séddale, joxe ay café, maanaam lépp ci xeetu berne la rek, maanaam bañ a ñëw rek toog jàpp sa ñaamul. Jigéen ñi maa ngi leen soññ, rawatina buñ jiital col gi bopp naam baax na, waaye nañuy jiital jëf ci bis bi, ndax bis bi kat jëf la laaj, du bisu puukare, du bis bu ñuy yu baree bari daal yu ci nit ñi def daanaka taxut a jug màggal. Bis bu sant la naam, ku nekk mën ngaa defaru sol lu rafet lu jekk, ndax lépp ay jullit rek ñoo moo tax suñu boom sàkk ko. Waaye nag nañ jiital daal jëf ci bis bi, mooy jëf ci màggal gi, te gën a wormaal bis bi te gën koo kii, ndax ak cant kat lu Sëriñ Tuubaa fonk la, ndax boo dee xool biir day xasidaam rek li muy tudd ay baatu sukkuru gi firi ak cant kenn xamul nu mu toll. Lahu sukuriya fi daari salaam wa fi Tuubaa bi zikrin hakimin xad nafa dariri, gis nga bay woowu ak fi mu naan xasat sukuru la sukkuran mu tayyaba ak yaskuru kule bay kitaabi ak askuru xaadali abdala kama kafaani arba wal jilaalo. Maanaam fi mu koy tudd moom boo ko doon wàññi fii ba suba moom doo ko sax doo ko mën a matale. Kon baatub sant lu am solo la fi yoonu murit fa Sëriñ Tuubaa, ndax ak cant moom Yonent bi sallallahu ne ay awwalu maa yadxulu jannata alxaamidoona, mooy ñi njëkk a dugg arjana mooy santkat yi, te in la in sakatum la azidannakum, boo leen sante ma dolli leen, Alxuraan moo ko wax. Kon nañu gën a fonk bis bi ci wormaal ko, ci fonk ko, mu ànd ak yéene, mooy lépp loo ciy def na nga ko yéene ngir Sëriñ Tuubaa, bul ko def ngir gis leen ma, bul ko def ngir wane ne def naa li ci màggal ga wala footo di ko wax, déedéet, bis bi laajul loolu, bis bi sellal la laaj, jëfal Sëriñ Tuubaa ci bis bi. Képp kuy amul foo mën a nekk ci àdduna, boo mënee màggal si màggal si foo mën a nekk nag, bu doon da ngay dox jóge fii ba siin sax dox màggal gi jar na ko, ndax loo ci def rek ci ab coona da nga ci amee njariñ yoo xam ne boo liggéey da nga xam ne maanaam la ma ci doon sonn sax xeeboon naa ko. Waaye wuute màggalu Tuubaa nag ci ku ko man boo liggéey da nga ciy am gàcce goo xam ne moom kiimaan la, te buñ la wanee njariñ yi ci waroon jëlee da nga ko rëcc bu baax a baax, ndax bis bi moo toll noonu. Kon képp kuy am murit, ndax li Sëriñ Tuubaa wax ci bisu yonent bi rek, fa man yuazim mawlida nabiyina babil aida fala yuhasabu xoda indal xisaab mu fi, nee na képp ku màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu la xisaab ëllëg. Fa kullu man anfaqa fi mawlidil musarrafi maalan bi xayri sarfi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman adar yawma badrin wa nasar. Képp ku màggal guddi yonent bi da nga mel ni ku teew Badar, maanaam ku ci def alal la wax, ku ci def sa alal lu mu néew na donte ab dërëm la sax, da nga mel ni ku teew Badar ak waneen ni. Loolu nag mën nañ ko yëgal ci màggal gi, ndax yonent bi Sëriñ Tuubaa moo doon yonent bi zaahir, doon ko ci baatin. Kon la bisu yonent bi am, bisu Sëriñ Tuubaa bi mën na ko am. Kon mel na ne it ku màggal bisu Tuubaa mel nga ne ku teewee Badar, mel nga ne ku teewee Uhud, ndax ahlu Badar ñeneen ñoo ma gunge ci sama tukki bi. Kon loolu yanu na maanaam. Kon bis bi maanaam bis bu màgg la boo xam ne na ko murid yëpp gën a fonk, rawat na képp ku julli sax laa wax, ndax Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej boo xoolee bi boo nattee lim ñaan la Sëriñ Tuubaa lim ñaanal jullit ñi ak lim ñaanal ay taalibeem, boo xoolee lim ñaanal jullit ñi moo ko ëpp. Kon kooku jullit ñëpp la jaboot, ndax ba muy dem jullit ñee taxoon mu dem. Moo tax Cheikh Sadou Abina ani an li si diini la wax, diine ci jëm booma lay ndokkeel. Kon nañu comprendre ne Sëriñ Tuubaa ne wane ne moom l'islam moo ko ñoroon, l'islam la doon xeexal, namul l'islam la. Kon képp kuy ab jullit rek loo mën ci bis bi na nga ko ci def, ci dem, ci waajal ko, ci jàng Alxuraan, ci jàng xasida, ci fas say soxla, te nu dem tibbi rooti ndab la loo xam ne daal loxo bu set rek moo ciy dugal ci biir Touba. Ku ne xam ne waccal Touba, waccal maskani Touba abat mislan bi la wax, na nga def Touba mi mel ne aw turam muy dëkkub taxe, te bugg fa lenn luy juyoog ndigalu Yàlla. Kon ku fa dem na nga sàmmonte ndigalu suñu borom yi, bu waxtu julli jotee na nga julli, jàpp sel julli, jàng Alxuraan, jàng xasida, te bañ faa po, bañ faa def lenn lu juyoog ndigalu suñu borom. Ndax fu ab julli war nekk loolu la fa war a wooyee, rawat na nga dem ba biir Touba. Kon nañ bàyyi xel lool, sàmmonteeg dëkk ba, sàmmonteeg ka fa nekk, sàmmonteeg lim digle. Wootuwul mumbaay, wootuwul xumbaay, ak cant la woote, ak màggal la woote, kaay leen jariñu la wax. Day mel ne ku nekk ci diggu mënd yor ndox mu sedd, ñu ko wër ñëpp mar, mu ne leen kaay leen naan. Kaay leen naan googu nag boo ñëwee da ngay ànd ak teggin, ànd ak dal, ndax nga mën a naan mooy nga mën faa jëlee njariñ. Waaye boo bañee ñëw, ah da ngay deew ko mar rek. Mooy Sëriñ Tuubaa njariñ la loo xam ku ñëw jariñu, waaye ku toog it moom du tee moom yëf yi day gën a dox rek. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax màggal ak mbirum Sëriñ Tuubaa moom boo ci dee wax fii ba suba, ndax Sëriñ Tuubaa moom géej la. Ndax nee na li ma suñu borom may neen àdduna bokk ci woon, waaye nag daa jël àdduna dugal ko ci biir, daan ne ma jëlal wala nga baax rek. Nee na nag ba ma jëlee am na ñu ma topp ngir àdduna jooji, nee na yàkkamti naa ko joxe tàggoog ñoom, ñoom ñu yàkkamti ko jël ba woon ginnaaw.
Waaye nag ñooñu nee na ëllëg soxma ak ñoom dara. Kon bu ñuy ànd ak Sëriñ Tuubaa nañ ànd ak moom ngir bëgg ko, ngir liggéeyal ko, ngir gëm ko. Waaye bu kenn jublu Sëriñ Tuubaa ngir gëm naa ne pas-pas bu la yëkkati fii ba Tuubaa, barki Cheikh Ahmadou Bamba, nga am fa yéene, am fa yitte jum mën a doon, boo jógee Tuubaa day faju. Te loolu nag pas-pas moo koy maye, du rek jug nii dem rek naan non non. Boo amee pas-pas jóge fi dem ba Tuubaa, am yéene joo bëgg mu faju ci àdduna, boo fa jógee suñu borom daal la koy wax, ndax bis bi moo toll noonu. Wan xaadali bilante ayn xiraa Yàlla wax, suñu borom may na ma berne yoo xam du jeex, berne yi kon day gën a yaatu rek. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, naka murid yëpp gën a ñaanal te gën a topp ci ginnaawam, ndax discours am bii mu def ci màggal gi ku ko diglu ab soññee lay doon ci yow, ndax nee na ak gindi ko ci Sëriñ Tuubaa la bëggoon te am naa ko. Kon li muy sonn di ñuy soññ ak dañuy digal lépp suñu njëriñu bépp këpp la. Kon na gën a nit ñëpp gën a fonk bis bi, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ndax ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Kon na ko murid yëpp ñaanal, jullit ñëpp ñaanal ko. Gis nga li mu def Tiwaawan barki démb, yónnee fa addi jox murid yëpp la ko joxe waale. Loolu day wane ne Sëriñ Tuubaa lislaam rek moo ko ñor, ndax bu doon parparloo yooyu yëpp du ko ci fekk. Waaye moom lislaam fépp fu nit nekk rek jàpp na ne looy defar ci lislaam jàpp na ne moo ko war a defar, ndax jumaay Tiwaawan jooju la ci ab xolam jàpp na ne moom moo ko war a defar. Kon lislaam rek moo ko ñor. Kon na ñëpp jàpp ci université bi, ku ci nekk la nga am ak la nga mën ak la nga mën nga def ko ci. Touba sa kanam it bépp jullit, rawat na mbokki taalibe yi, ku ca man dara li tàmbalee ci 1000 francs jëm kaw, loo ca mën nga defoon, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa rek. Touba sa kanam, ku ca jëf yokk ca kanam rek, barki Sëriñ Tuubaa. Kon ñi ngi ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex, màggal ngi fekkoo ko jàmm te mu ànd ak xéewal, ànd ak jàmm, poos yi fees dell, ñu mën caa jëf bu baax a baax te Sëriñ Tuubaa nangul lépp, ndax Sëriñ Tuubaa moom bu la nangulee sa aajo faju. Li metti kay mooy sonn ba noppi nangulul la, waaye Sëriñ Tuubaa bu la xasee nangul, donte ab dërëm sax nga def, donte ab dërëm la lu mu néew, donte ab dërëm nga def mu ànd ak pas-pas, Sëriñ Tuubaa nangu ko rek, kawe nga ki joxe ay milliards te nanguluñ ko. Kon nangul ñu rek mooy, kon Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa nangul. Di ñaanal njaboot gi nga xam ne ñoom lañ fekk ci kër gi, rawat na ki nga xam ne mooy Ali Seck, nga xam ne moom site bi ñuy wax social shopping, di ndaw loo xam ku bëgg Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor. Ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën koo taxaw, defal ko jàmm ba ci li muy yëngu nii nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo tax mu ji nekk, suñu borom may ko ci kattan ba àggalee mbiram mi fi mu bëgg a àgg fépp ci barke Sëriñ Tuubaa, adduna bépp di ko bàyyi xel. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax képp koo xam ne yaa ngi jàllale rek lenn lu jëm ci mbirum Sëriñ Tuubaa rek, dañuy jàpp ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi moom ku nekk day jàpp fenn, kii day jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fii. Bu lépp dajee nag, Yàlla ñu ngi ñaan rek suñu borom nangu ko ci barke bi yonent bi, barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ak Social Shopping jàllale say annonce gën naa am solo, ndax dañu lay defaral voix off yu captivante, voix off yu doy waar. Mani la annonce buy waaj a ñëw, moo xam anniversaire la wala ay jàng, boo ñu woowee dañ lay defaral voix off bu doy waar, voix off bu very feeling. Waaye itam la ca gën a neex mooy yow mi nga xamante ne da nga am sa ay produit, bëgg mu gën a fës, bëgg mu daal di gën a jar, ba ku ko dégg ku ne daal di lay daw si, daal di ñëw jënd sa ay produit, boo ñu woowee dañu lay defaral voix off ba nga xamante ni mësta am fenn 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 laa wax. Lii nag ku ci bëgg ku ne da ngay woote ci 77 417 77 40, 33 835 08 67. Ak Social Shopping, mani la feeling duñ ci jaay détail, grossiste lañ ci tubaar fakal woo ñu ñu defaral voix off yu amul fenn.